Waqad makasa fi binaayi 29 sana. Distance bi nga tabax ko rek diire na 20 at, sànc bi 20 at la jël. Xam nga ko tabaxu caaxaan. Bokk ba yonent bi juddu rek dara xewut, fukki gexet ak ñaar faqee ca kaw daanu, te loolu yéem leen. Ba ñu demee laajte ji ko, mu ne leen fukki buur ak ñaar dañ fi faluwaat, buñ paree jullit ñee koy moom. Ci gént Satiix Abdul Masiix danaa ci yegsi. Ah, ñu ne loolu kay woo ñëwagut boobu annoncé loolu kay balaa boo dinaa dee, sama mbokk yi dee, kenn du fi desati. Waaye jamono yonent bi rek fukki buur yëpp dee nañ. Ci jamonoy Omar ibnul Xataab ci la jàpp fukkeelu buur ba ak ñeent muy yes di jur. Xoo Suraqata ne ko yaa doon dabi yonent bi? Mu ne ko waaw. Mu ne leen lii may xoote boo yeggee Kisra bañ jël mbaxanaam buur ba takkal la ko nooy def? Mu ne ko dana am. Mu ne ko dana am. Mu ne ko kaay ma dëggal wax yonent bi. Moom ku jëxamoon la ci kawar Suraqatu. Ñu jël bu mbaxanaam buur ba takkal ko ko ak lamam ya, ndeysaanam muy jooy te kenn du yonent bi. Kon loolu mooy histoire iwaanu Kisra. Sànce bi rek liggéey bi 20 at la jël. Boo jëloon pikk mbaa sémmañ di ko jéem a toj du sotti. Yonentu juddu fukki gexet ak ñeent daanu, muy tekki fukki buur ak ñeent ya fa war a faluwaat. Gannaaw si gi ci la ko jullit ñi moom, soppi gàngu naayu Kisra ga jàkka, comme ni dee boo demee Amérique, Angleterre, Espagne, Italie, yaa église yu bari jullit ñi jënd nañ ko def ko ay jàkka. Waaye bari na, waaye mënoon na koo ëpp bu fekkoon ne yaafu suñu woon. Lépp ci loxo jullit lañ ne, ndax Yàlla jox nañu loo xam ne kum ne ci sa loxo lépp war a tegu ci sa loxo. Jox nañu kilifa gi gën a màgg ci kilifa yi, kon ku xam leader. Jox la téere bi ëmb xam-xam yépp muy alquran, jox la xalal ji ëpp ci kaw ci xalal yi muy pétrole bi, réewu jullit ñoo ko fi amee. Jox leen ñi ëpp mbooloo, boo leen doon de pari xaaji xaaj, jullit ñi ëpp ñëpp, jege nañ lu jege 2 milliards. Ëpp mbooloo, gën leader, ëpp xam-xam, ëpp xalal, mënoo dem seetal sa bopp. Kon ñoo yaafuus rek de, waaye Yàlla jox nañu lépp. Kooku mooy la xew. Léegi nag mu des waa Perse, ndox mañ doon jaamu muy Buhayrata Saawa, jékki-jékki rek ñiis, waa di sama wa ballu ndox, te ndox mooma xëppoon na farsaq. Ah, kon ñu ne 6 farsaq la woon. Kon xam nga ne loolu lu rëy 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 la, ay kilomètres yu bëree bëri la woon, ay hectares yi hectares yi hectares, ba ko doon calculer ëpp na 100 hectares. Booba nag Xiraaqul Ajam moo doon Iran nekk ci diggante Hamsaana. Dañ daan wari gaal bu ñuy tukki ca la wàll foofa ca dëkk dëkk ya. Juddeeg yonantu bi xëy rek ndox mooma yépp matoon yi hectare jékki-jékki ñiis, mel ni ka an lam tax na bil am si. Ba ñu mujj place ba ñi fay tabax ay dëkk lu mel ni Madinatu Saawata ngi tabax ko fa, tabax fa Madinatul Mashhur bu ñu tuddee ma nekk ci diggante Rëy ak Hamsaan, tabax fa ay sànce yu mag a mag a mag a mag a mag. Di ndox ma jékki-jékki ngiis, te la gën a yéeme fa ndox ma ngiisee fa mel ni safara fa fayee ma nga tàng jir, fa safara wa fayee mel ni ndox fa ngiisee ma nga sedd guy. Safara wa fay te néegu safara loon wuñ daan jaamu mosta fay diirab junney xat, mosta fay. Xamoon na junney taxankat, xamoon junney xambukat. Yonent bi juddu dara xewagut, safara wa fay. Moo tax yonent Yàlla Ibrahima bu ñu ko dugalee safara muy door di fay ci qul laa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman. Yonent bi du moroomam kenn, moom fa juddu rek safara wa fay. Kii safara wi tey lañ ko taal mu fay tey, kii safara wi tàkk na junney xat, kii safaraam wi gis na kiñ ko taxalal ba mu dugg ca mu door a fay. Kii nag moom kañ ko taxalaloon sax gisu ko, safara wa fay, safara wala gisut, falaa dégg rek fay.
Ximut ak safara wuñ la woo gis ci taxalal la ko nga dem ba dugg ca mu door di fay, te bii diire benn fan, bii diire junne at, duñ benn. Moo tax yonentu Yàlla Ibrahima loolu bu ko xamee, yonentu bi xam na lu ko gën a rëy. Boo jëlee yonentu Yàlla Muusa, jël xetam wa dóor ko ci doj mu ball fukki sew ndaak ñaar ci qad alima kullu unaasin masrabahum. Yonentu fa juddu dara xewagut, waa di sama wa ball ndox te mosta ball. Bu xayrata saawa géej gu rëy googu nga xam ne dañ ko tasxiir ngir rek taasim, jékki-jékki ñiis ba gaal ya mënatuñ faa jaaratee di fa tabax ay dëkk. Waaye nga door a xet ndox door di ball, bokkut ak ndox mi nga xam ne fa laa dégg rek ball, bokkut ak ndox mi nga xam ne fa balloon dégg la tamit jékki-jékki ñiis. Te yonentu def na lu gën a rëy loolu, xaswatu Tabuk, ballal na ndox ci diggante ay baaraamam, saaba ya naan ca duy seen mbuus sangu seeni janaba. Lii dafa judd rek. Naka noonu gént ak muubisaan gi ay gëléem yu rabe jafe mokkuñu di xommat ay fas ñi dagg géeju Atlantique tasaaroo. Su ko defee nag ba mu géntee lii màbb ak gàngunaay geek fas yaa gëléem yay traversé ak tabaarakallaahu gi ñiis ak buxayrata saawa ak balak waadi samaawa, ñoom ñëpp ñi tiital lii lépp xew ci génn guddi. Moo bisaan bi ne moo ko gént, wax ko buur ba mu ko Abdul Masih ne na ko ko firil. Mu ne ko xawma la muy firi daal, waaye am naa benn doomu nijaay wala doomu bàjjan bu ñuy tuddee Satiix. Ba muy ñëw ci Satiix fekk Satiix ngi xar-xarle ci dee, bëgg a dee. Fekk na booba ku gudd fan la, dund na 300 at, ñii ne dund na 700 at. Waaye moom jëmmam ji xamutoon yax, daanaka dañ ko daan leem ni ñuy leemee yëre. Mënutoon a toog, dafa daan tëdd rek. Bu meraan nag dafay funki ba mel ni benn sambureer bu ñu wal. Bu ko defee nag bu meree ba funki noonu day mën a toog nag, waaye bu merul rek day ne làccax rek mel ni benn morso ab darab bu ñu leem teg ko fële. Loolu ko Yàlla bari kéemaan. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa. Xamutoon bopp, xamutoon tamit doq, waaye ci moom la xam-xamab firi gént xem. Abdul Masih ñëwal ko moom Satiix, fekk ko ci xar-xar lay dee. Mu wax ko li xew, ne ko suñ muubisaan bi dee moo gént ay gëléem yu rabe, ay fas yu mokkut yoo xam ne fasi arab lañ, jiite leen ñuy dagg géeju Atlantique bi. Mu safara wañ doon jaamu tàkk na junne at, junne xambukat ñiis na, ñoo ci teg suñ bët. Waa di sama wa ball na ndox, gàngu naayu buur ba daanu na, fukki geet ak ñeent maanaam mabbu na ca, te gis nga nem dëgëree. Waay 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 daal lii daal lañ bëggoon nga xamal ñu lan lay tekki. Ba mu ko ko waxee nag mu xamal ko ne ko yow Abdul Masih yaa ñëw ci Satiix ànd ak ay gëléem, ànd ak maanaam jamalu dariix. Moom daal ay sajoon yu neex la ko wax. Boo déggoo sajoon rek rafetaay ga da ngay daanu. Déglul sajoon ya nam ko waxee. Ba mu ñëwee di ko ko wax daal lu xew ci lii, di ko laaj mbir ma. Mu ne ko, mu hubbi bët yi ne ko Abdul Masih ata ila Satiix ala jamali masih wa qad awfa ala darix li xumudi niiraan baasaka maliku saasaan wa ruya mubisaan ra'a ibalan si'aba taqudu xaylan iraba qad qataat dijlata wantasarat fi bilaadiha Abdul Masih ida zaharat tilaawa wa zahara saahibul hiraawa wa faada waadi samaawa wa gaada waadi buhayrata saawa fa laysat saam li satix saaman yamliku minhum mulukun wa malikaatun ala adadi tilka surafaat wa kullu ma huwa aatin aati. Lii la ko wax. Loolu mooy ne ko yow Abdul Masih yaa ñëwal Satiix ànd ak ci ay gëléem, war ci gëléem yu gaaw, yaa ngi ko ñëw fekk ko ci saddam dee. Lu tax nga ñëw? Dangaa ñëw fir ne safarawu fay wax maliku saasaan yónni la ak gént ak moo bisaan ga ay gëléem yu mokkut rabe di xommat ay fas ñiy dagg océan bi tasaaroo ci réew ma. Abdul Masih maa ngi lay xamal ne bis bu alquran feeñee, xale boo dajee foo toll mu ne wa zaariyaati, kii ne maa ngi ci wal aadiyaati, kii ne mu ne maa ngi ci wan naasiaati, kii ne maa ngi ci kaafi yaa ayun saat, kii ne maa ngi ci yaasin. Borom xet wa feeñ, yonent bu daan dox fa daan téye xet. Hee waa di sama wa ball bu xayrata saawa ngiis saa man Satiix moomatuma ko, yéen dootu leen ko moomati. Ay buur yu góor ak yu jigéen danañ fi falu yu tolloog 14 ya daanu woon. Su boobaa nag jullit ñee koy moom. Lii la ko wax dee, moom la mujj firil géntil dee. Ba mu ko waxee lii dee nag, loolu mooy gént ak Satiix ga. Mu des nag siq. Siq boo demee genn wàllu nit la woon. Laaj nañ Malik ibnu Nadir alaxmiyu ci gént gi nga xam ne tiitloo na ko. Mu ne siq fa qaala lahu siq innaka ra'ayta jumjumatan xarajat min zulmatin fa waqa'at bayna rawdin wa akmatin fa akala kullu zaatin nasamatin falama sami'a Malik maqaalata shiq qaala lahu maa axta'ta shay'an famaa indaka min taawilin. Fa qaala shiq axlifu bimaa baynal xurratayni min insaanin la yanzilanna ardakum assudaani wala yaxlibanna ala kulli taflatil banaan wala yamlikanna maa bayna abina ila najraan. Fa qaala almalik wa abika yaa shiq inna zalika lana la gaa'ithun fa mata yakunu zalika fi zamani am ba'dahu? Fa qaala bal ba'dahu bi zamanin summa yastanqidhukum minhu azimu sha'ni wa yudhiqukum ashadda alhawaani. Fa qaala almalik man huwa azimu sha'ni? Qaala ghulaamun min ghilmaani yaman yaxruju min bayti dhi siyasan. Fa qaala almalik fa yaduumu dhalika min sultaani am yanqati? Qaala bal yanqati bi rasulin huwa xaatimu rusuli yaati bil haqqi wal adl bayna ahli diini wal fadli yakunu mulku fi qawmihi ila yawmil fasli. Lii la Shiq wax. Shiq nag Seex na Tijaani nee na genn wàll nit la. Lépp luy nit di xam ñaar benn la ca am, benn loxo la amoon, benn tànk la am, benn bët, ndaw ku ñàng. Su ko defee comme ni nga xamee ne Satiix jëmm ju xamutoon yax la, xamut baaraam, dañ ko daan leem ni ñu leemee basan. Ñaar ñu yéeme ñile ñoo gént ñaari gént yu yéeme yile. Malik ibnu Nadir moo laaj ci gént gi tiitloo ko. Ñu ñëwal Shiq mu ne ko dafa am benn jëmm ju rëy ju génn ci ak lëndëm, tàbbi ci ab toolab dër ak ab jànji. Loola ba mu ñëwee lekk na mbooleem lu fi nekkoon ci jëmm. Ba mu waxee loolu rekk moom Shiq mu ne ko yow lii nga gént, mu ne ko wallaahi li nga wax nii moyoo ci dara, lépp nii la demee. Mu ne ko waaw lu muy firi? Mu ne ko maa ngi gëñ ci diggante ñaari doj yi ne dana wàcc seen suuf si, dana not leen, not képp koo xam ne dafa xewu ci ay baaraam mooy ko ñu ko koy kottal. Wallaahi ba mu ko waxee loolu mu ne ko ah loolu de dana tiis, kañ lay doon ci sama jamono mbaa jan? Mu ne ko sa gannaaw. Mu ne ko waaye dana xettali leen ku màgg mbir Dana mosal leen mbugal mi gën a tat ko bu ñëwee. Ku màgg mbir ko mu ne kan la, mu ne ko benn xal la bokk ci Yaman, ci kër, ci néeg Sayfu sin Yasan si lay bokk, Sayfu ibn Zi Yasan ci lay bokk de. Mu ne ko nguuram nga dana saxam day dog, mu ne ko day dog de. Ki koy dog nag mooy yonentu Yàlla Muhammad mi mottali yonentu yi, di indi diine dëgg ak maandu, di fi installé ngëneel ak mbaax. Kooka nag nguuram nga du dog ba péncam Yàlla ma. Moo tax kon xibaar yi le mu jëm ca wàllu ndox ma, ku ñuy tuddee Chiq moo ko firi, comme ne Abdul Masih firee Bamba gàngu naay gaak gént ak moo bisaan ba. Lii mooy li xew ci juddoog yonantu bi. Maam Xalifa ne arab yi dañoo baaxoo woon ku juddu guddi ñu dëpp la bagaan, gàtt nga ci yow di tibbee ci yow xalaat, njàmbaar, xam-xam, comme ni ñuy tibbee ci bagaan di def ci bool yu mag yi. Yonantu bi nag fa juddu rek ñu dëpp ko bagaan nga, bagaan nga toj, di wax ak ñoom: yéen a ngi janoog jant beeg weer wi, mënu leen koo dëpp di ma dëpp, xàttanuma leeram gi. Bi mu juddoo mu ne tamit aljana dañ ko hubbilu, mu yokkalu ay taar ak i sañse ngir ak tertu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jinne yi daan nañu yéeg, bu kenn taxawee kee taxaw ca bopp ba, kii taxaw, kii taxaw ca bopp ba, ba ca ñeenteelu asamaan, ba ca juróom-benneel, bu ñu déggee benn fen yokk ci 10. Yonentu Yàlla Iisaa juddu rek ñu tere leen ba mënuñoo paase ñeenteelu asamaan. Bañ ko yónnee mu tere, mënu leen a tere bañ mënuñoo traversé ñeenteel bi. Waaye buñ déggee benn fen yokku ca ñaareelu xaajam, benn fen yokku ci 20 fen. Yonentu bi nag fa judd rek dara xewagut, mënuñoo yegg ci première asamaan. Ku bëgg a jege rek ay misil moo la fay fekk, bu la dalee da ngay maasaloo, bu la kosee da ngay naax. Mooy kondorong yooyu nekk ci àll bi, loolu moo leen daloon seen maam ya. Moom la Alquran ne: anna lamasna samaa wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muliat harasan shadidan wa suhuban. Suratul Jinn aaya 8. Kon ñoo ko waxal seen bopp ne inna kunna naqudu minha maqaa'ida lis-sam'i, waaye fa man yastami' l-aana yajid lahu shihaban rasadan. Su ko defee nag Màkka suusa naat, coono teqalikoog nit ña, xiram yañ sampoon di ko jaamu lépp màbbu, benn xiram desatul ci kaw suuf. Gàngu naayu Kisra ga màbbu, Kaaba ga tamit di feetu anniversaire yonantu bi, 3 fan ma ngay jaayu di yëngatu. Yonantu juddu tin ba mu ñëwee sujjóot la njëkk a def ngir sant Yàlla, yëkkati petam yi xool ko ci kaw asamaan. Juddoo ci jumbaxu yaayam, jaarut fa nga xam ne fa lay jigéen ñi jaarale seeni doom ya. Te loola Yàlla teralee na ko 12 yonantu ci darajaay Sayyiduna Muhammad. Yooya yonantu, Aadama ca la bokk, ci jumbaxu yaayam la juddoo. Siisa, Idrisa, Noox, Saam, Lut, Yuusufa, Musa, Suleymaan, Suaybu, Yaxya, Huud, Saalihu. Yonantu bi nag mooy ki ko mujj a def ba bay àdduna bi tukki, dootoo gisati ku ko defati. Su ko defee tamit nag maam Xalifa ne ba mu demee bay juddu, da yaayam toll ca matu, aw niir a ñëw tiim ko. Yaayam mu ne maa ngi dégg ay fas yuy ñexel ci biir niir wi, maa ngi dégg ay pëtëb pëtëb bi picc ci biir niir wi, maa ngi dégg ay baati malaaka ci biir niir wi. Ñu ne buy daanu for leen ko, yóbbu ko ci géej géej jéeri ji, yóbbu leen ko penkook sowu, ngeen présenté ko ñooña. Moo tax fa juddu rek yaay ja làmb dajatu ko. Maamam ñëw ne ko ana xale bi, mu ne ko fii la neexoon waaye gisatuma ko. Mu bokki jaasi ne ko danga ko génnee mbaa ma rey la de. Su ko defee nag mu jigéen lañ toog lu yàgg, mu door a ñëw, maam ja for ko dem wër ak moom Kaaba ga. Su ko defee tamit nag wëral nañ ko fépp. Bi loola xewee nag yaayam mu ne maa ko seetlu, dafa am benn soie boo xam ne moom la bank bañ ko benkartee, dafa dakk koo xam ne melow dafa nekk xadra, melow axdar la, lawnul axdar. Su ko defee tamit nag mu rek mooy tekki ne rek dana yilif suuf ak la ko wër. Wax naa la ko, gis nga continent yu bari yi mu fekkoon puissance yi fépp doole yëpp nangu na ko. Ci juddoom nga ci la rawxaan door a feeñee. Ba léegi rawxaan yi am na tur yoo xam ne boo ko sikkaree ñi feeñ, mosu ñoo feeñ lu dul juddoog yonantu bi. Ci lañ xamee ne kii nag mbiram daal dana daj kàpp àdduna bi ci ak maandu ak ak matal. Fa juddu rek mbooleem jikko yu nekkoon ci yonantu yi mu xabal leen ko, ñu ñëw delloo ko ko. Aadama jox nañ ko jikkoy Aadama ja. Yonantu Yàlla Siisa Yàlla mayoon na ko xam gu wér.
Ñu jël xamam nga jox ko yonantu bi, moo ko abaloon. Yonantu yàlla Noox njàmbaaram nga ñu jox ko ko, Ibrahima xaritoom nga, Ismaahil ak discours am bu baax ba, Isxaaq ak mën a gërëm ga, Saalihu ak fasaaxam ga, Luut ak xikmatoom ya, Yaquba ak mbégam ga, yonentu yàlla Muusa ak njàmbaaram ga targa, yonentu yàlla Ayuba ak mën a muñam ga, yonentu yàlla Yunus ak mën a topp yàllaam ga, yonentu yàlla Yuusuf ak mën a jihaatam ga, ak neex baat ak yonentu yàlla Daawuda ga, ak bëgg yàlla ak yonentu yàlla Daaniyaan ga, Daaniyaal, ak wegoog yonentu yàlla Iliyaasa ga, ak mucc ak yonentu yàlla Yaxya ga, ak dëddoog yonentu yàlla Iisaa ga. Garaad yi la yépp ñu nuural ko yonentu bi fekk mi ngi lay taayam. Maam Xalifa ne axmasuuhu, nuural nañ ko fii xulqi kulli nabiyin, ci jukkoy bépp yonentu, li yaxuusa ngir na làq la si la nga xam ne xawaa làq na ko anbiyaawu yonentu yi. Mu ne lii lépp nag dafay tegtale na xatteem ak maandoom dana daj kàpp suuf de. Ku koy mën a téye ak ku koy mën a téye lu koy mën a téye dootul fi nekkati de. Loolu la ko yàlla defal. Su ko defee kon nag loolu la ko yàlla defal de. Li ci desoon ci xisa yi ma la dëxaloon yépp, benn ci des mooy xaamal Askandar, jamono ji yonent bi di gane si àdduna, seen nguur ga waxoon naa la ko. Am nañu wax ne te 800 at la ak 82. Loolu la maam Xalifa tànn. Mais am na ñoo xam ne ñu ngi tànn 800 at ak 88. Ñii ñu koy tënkee faxin ba'da sintayni, ñii ñu koy tënkee xafsin. Waaye yooya yépp boo ko jël baax na. Siira moom moo bari werante. Kon loolu la tolloog ci Askandar ci seen xatma. Su ko defee booba Abraha commencé guñu woon a taarixal ci juddoom ga. Booba ñaari taarix rek, Kisra la ñuy taarixale wala ñu taarixale ci la ama Askandar. Boo ñaari puissance yi ñoo gën a rëy maanaam ci àdduna bi. Ñaar yi le ñoo fi gën a rëy ci àdduna bi. Boo ko jëlee nag booba ñaari puissance yi ñoo gën a rëy ci àdduna bi de. Moo tax ci lañ doon taarixalee ci seen juddu yi. Booba wax naa la Anushirwan moo nekkoon Kisra, al Askandar moom moo nekkoon Égypte. Su ko defee ñoom xilif la ko wër lépp. Booba xat mi loolu la jëlagum ci Askandar, ñii ne fafsin la, ñii ne xafsin la. Su ko defee nag waa ñaari taarix yi boo ko jël maanaam baax na. Boo jëlee Askandar mi le nag romain la, nguuram nga dox 800 at ak 88, ñenn ñe ak ñaar. Su ko defee loolu moo nekk ci jaamiul usul. Su ko defee nag Askandar mii nag nga xam ne moom lañ doon dàkkantalee, moom laa la bëgg a wax mooy kan. Askandar mi ngi moo nekkoon seen buur ba. Moom bi yonent bi juddoo ba mat 42 at ca nguur ak Kisra ga Anushirwan, gannaaw 800 at ak 88 ci tàmbali waayu nguuru Askandaru saani ga, loolu la doon tombeek. Askandar ñaar lañ. Askandar mu njëkk ma moom lañ naan tuddee Zul Qarnayni, kookaa dajee woon nag nitu yaa juuje ya ak maa juuje ya. Kooka nag ku yàgga yàgga la, bokkut ak nag Askandar mu mujj mi ñiy taarixale ki juddoog yonantu bi. Kooku mooy taarixab 800 at ak 88 wala 87 82.
Bokkut ak Zul Qarnayni mi nga xam ne jullit la woon, dafa jébbalu ci yonentu Yàlla Ibrahima, moo doon sëriñam, mu gëm ko topp ko. Askandaru ñaareel mii ñuy taarixalee xéeféer la. Kooku moom ab xéeféer la woon, bokkut ak kële. Xéeféer bi ab romain la, koo xamee na ni tabaarakallaahu ku doyoon waar la. Kaana yu arriqu bi ayaamihi arruum fa kaana mutaaxiran anil awal bi dahrin tawil. Ñaari diggante askandar yile boo leen jëlee dana mat 2000 xat, ndax kële mi ngi nekk njëkk juddoog yonentu Yàlla Isa ci lu mat 300 xat yu teg. Kii nag moom fekk na yonentu Yàlla Isa génn na àdduna bu yàgg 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 yàgg. Kon nag ñaari laskandar yi foog nga xàmmee leen, duñ benn. Kii yunaani yu la, romain la, tolloog tey fii Grèce nekk, nga xam ne seen buur ba moo doon Aristoteles, philosophe boobu di philosophe bu mag. Noonu la demee. Kon ñoom ñaar duñ benn. Su ko defee nag, booba Abrahata ki màngoon ay ñayam xame dofe gu day ni foo jëm, mu ne Kaaba ga laay dem pour màbbi ko, ndaw ko dof. Waaye moom Abrahata moomu danaa la wax fa mu mujj ak ñayam ya, danaa la wax tamit tabaarakallaahu la ko ca dal. Loola kenn mënu koo nettaleeti ci kaw suuf ngir ak metit wa ak ñaawaay ga ak la ca xaju. Fekk booba moom mi ngi war benn ñay wu ñuy tuddee Abul Abbas, moom lañ koy dàkkantalee, waaye nag turu ñay wa mooy Mahmoud, ñu koy dàkkantalee Abul Abbas. Abrahata war ko, fekk dafa toog rek am ñu koy wër di ko romb, takk seeni gëléem, ñi takk seeni fas, ñi takk seeni nag, ñii di dox. Mën a ñii fuñ jëm waay? Ñu ne dafa am benn kaaba gu nekk fële ca Màkka, moom lañuy dem di ko xaji. Mu ne danaa tabax kaaba gu dàq googu 100,000 yoon. Su ma ko tabaxee ba pare door a dem màbbi kaaba googa ñi demoon di ko xaji. Ndaw ko def dafa foogoon ne mbir mi dafa nekk ci liggs, te xamul ne mbir mi nekkut foofa. Léegi nag mu tabax kaaba ga nam war a mel ci waxinam. Kaabaam ga rafet lool, taaru lool, ba boo ko gisee rekk xéemu. Benn arab bàyyi ko Makka ñëw fa gis kaaba ga rafet lool, mu ne lii nag, ñu ne ko ku ñuy wax Abraha de moo ko tabax, moo ko fi tabax. Dafa wax ne dafa bëgg a toj seen kaaba ga yéen. Waaja mer, bàyyi ba guddi mu dem ca kaaba ak Abraha ga kabine ca, jël kabine ya rattax ko ci biir ak ci biti. Gaa yi xëyoon dem di ko visité ji, fekk fa loola. Bañ ko fa fekkee nag, dem wax ko Abraha. Abraha ne ah, li ma def moo ko naqari, waaye dama doon waaj, waaye léegi waajatuma. Nu mu gën a gaawee danaa takk samay bagaas dem toji kaaba ga. Ñu ne waaw, mu ne waaw. Gaa ya topp ka ak gàngoor yaak ñayam ya. Su ko defee nag mu départ Dëgmal na ba ñu demee tey ba ci fu ñu tuddee waadil Muxammas, fa la ñayam wa moom goor foo ko jubale mu daw jëm fa, waaye boo ko jubalee fa Kaaba ga nekk rek mu bañ. Kon mala gi lim.